Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk, dafa am loo xamante ni dama koy gis ci TikTok bi, mu nekk loo xamante ni lu rafet, lu am solo, loo xamante ni lislaam da ciy soññee. Dama gis nag jigéen ñi des fois di ko def seen vidéo, di wane ne sama muuraay bii kat, képp koo xamante ni danga ma ko nar a xañ, moo xam jëkkër la, nga dem sa yoon. Loolu wax jooju wax ju am solo la. Position boobu la jigéenu jullit war a am ci muuraayam ak ci lépp loo xamante ni farata la, Yàlla sant la ko. Muuraay lan moo tax nit koo xamante ni dana ko bëgg a tere, moom nga bàyyi ko sax, moom moo gën nga bàyyi muuraay bi, ndax Yàlla moom moo la ko sant. Avant sa jëkkër, avant sa papa, Yàlla moom moo la bind, sàkk la, may la xemmemteef bi mu defal la benn xemmemteef bi nga am ba tax góor ñëw bëgg la, lu mel ni taar, lu mel ni jikko yépp yi tax jigéen góor bëgg la, Yàlla moom moo la ko may te moo la sàkk. Kon nag waroo koo jëndeeg lenn. Léeg-léeg nag nga dégg olof yi naan sa jëkkër moom àjjanaam mi ngi ci loxo, sa àjjana mi ngi ci loxoom, lépp lu mu la digal wala lu mu la tere da nga ko war a ba. Déedéet, bu la digalee lu baax da nga koy def, bu la teree loo xamante ni santaane Yàlla la, doo ko ci topp, ndax kenn du topp mbindeef bay mooy aji bind gi. Aji bind gi mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Foofu nga jàpp, jàpp foofu dëgër la sa borom, loolu la la sant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la la sant, te loolu moom moo war a nekk sa taxawaay, mooy sa muuraay ne la gënal lépp. Barakallahu fikum, Yàlla na la Yàlla sàmm.